Macha Allah, mbokki soxna yi, bu ñu jàllee ci góor gi nga xam ne dafa not jabaram ba ay sentiment jeex ci moom, ba xol ba bëggatu ko. Ñaari message yooyu lañu ci waxagun, dinañ ci ñëwaat. Waaye dañuy wax na ci jigéen ji nga xam ne boroom këram daa dem ba ay sentiment jeex ci ku jigéen ki, bëggatu ko. Damay wax ne kuy kër kër yi ba génn sa xolu boroom kër, xam nga buntu dañu koy tëj, dañ naan tëj leen saal bi. Lu tax? Dañuy bañ mu yàqu, dañuy bëgg ku baax ku ñëw rek ñu ubbi ko mu set wicc normal. Léegi nag buntu boobee nag ñuy tëj biir googee ñu fonk, yow nga nekk fa di yàq saal ba, di yàq saal ba, bañ na dee leen ko génnee teg ko ci bitti, tey tëj saal bi. Yow ko nekk ci saal ba la ëpp sens, ma ngay dund lu neex, du xool fu rafet, di tëdd fu nooy, di dégg lu neex. Kon kuy wax ba génn ci sa xolu boroom kër, yow moom sëb sëy jëratul leen nag, xanaa nga toog noonu rek. Toog noonu yi nag bari na de, waaye noonu yi nag dafa am ñu ko mënta tooge. Daa am jigéen ñoo xam ne seen xel yi ñoom it fàttaliku wuñ luñ def ba lii ñëwal leen. Sentiment yi ñàkk ci seen borom kër bi, fàttaliku wuñ la jiitu la ko indi ba tax na lii am na. Mbokki jullit, jigéen a ngi nii setul ci boppam, tase góor gu set, ku bëgg lu set, bëgg lu rafet, bëgg jigéen ju silwise, Yàlla may ko ko, may ko ko ba boo xam ne set moom da koy dégg, keppaaru set sax du fa daagu, aw dàllam du ko fa summi. Nga tasee nag góor goo xam ne ci set lañ ko yar, kooku seenu dëkk du neex. Am na benn kilifa bu mas a wax ne soxna yi ci kër gi am na ci koo xam ne bu ayee du ko yàkkamti. Ñu ne lu tax? Mu ne am na benn roq bu ne ci jëmmam ji, te saa bu ñu dendee boobu la may njëkk a teg, nee na xet googu fay génne, loolu dama koy xalaat buy aaye, dinaa ko xalaat ñaari fan ayam doog a yegg si. Waaye yéen mbokki jigéen ñi, xool leen kooku boobu coono, kooku góor li muy dund. Nee na sax dama daa jar lam bëgg, su ma ko xamee, nee na da cay teel a jublu ba mu teel koo sori. Nee na bu ma saana ñaan dama koy may ci saa si, lu ma dul may sax ñee ndax foofu, te leer na ma ne su ma ko ko waxoon mu ñaan ma baat. Kon mbokk yi, gis ngeen jigéen bu ayee ci góor day sangu ba set, lalam lalam bu set wicc, ne ci faax di fontu boppam, te fépp nag la xet gi war a gillee muy neex. Ndax yaramu jigéen li tax mooy dafa tegaloo. Am na ñoo xam ne bu ñu yëkkatee benn ci seeni cër, seen borom kër bëggatul dara. Waaye nag loolee nga xam ne nag léegi sàmmuñu ko woon muy set googu, xam ne sama jëkkër ku set la bëgg, lu set la bëgg, dama war balaa ñëw ma def loola, nga jël saggante teg ko fa ne man rek a fa ne, keneen moom du ñëw, di jël say mbir di fa dajale di indi rek, di dem ci maama nii rek di dabas, maanaam at yi bari nga naan yii fii kenn du fi jaar. Léegi lu tax kenn du fi jaar mooy la nga waroon a def moom nga deful, te xam nga ne yow ku ñëw mën laa dab. Mbokki jigéen ñi, ba tey ñun tamit ñoo ngi foofu de, góor ñu baree ngi dee di dund nii rek, di dox nii rek, ay nit la ñoo xam dañuy dox nii rek, waaye ñoom waxatuñ leen. Lu tax ku leen rey? Jigéen ñu bon ñi. Jéggal leen ñu ci kaddu yi, waaye dafa am jigéen ñoo xam ne jàpp nañ xolub góor ñoom it weñ ko ba muy siit. Ci lan? Say devoir dara baaxu ca, te nanguwoo ku jël keneen, nanguwoo ku la fi bàyyi, nanguwoo ku la abandonné, te ku lu la ci waaye def nga jóg ne xeex ba jolli na, mbaa tey laa koy yàq yaxeet. Fekk la nga sëq ak moom ca biir néeg ba, soo ko waxoo dëgg, képp ku wax waaw dina na déet. Jigéen foo ko fekk mu manqué ci lim war a jëf ci borom këram ba yëg ko, du nangu ku ko fekk si mukk ci kër. Kooku problème bu rëy la. Mooy ñi nga xam dañuy dem ba mën a def seen jëkkër loo xam ne sax maara dem si la, ndax xam nañ seeni defet. Yàlla ñu Yàlla musal ci jigéen ju bari defet. Gis nga góor foofu lay njëkk a amee cofeel ci jigéen, mooy jigéen ju set. Ndax jigéen bu setee mën a xeeñ lu neex, di sañse lu rafet.
Kooku sa borom kër foo waxee moom day siggi. Xam nga lu koy sonal? Xet gi gilli di ñëw, il faut mu xool la ne la jàkk ñaari bëtam yi ba mu jeex tàkk. Foofa jigéen ji day signé, day yëg ne man am naa lu ma def. Air bi ñëw, sëriñ bi ni mu ko noyee sax boobu ba mu paree daa aj bët yi tëxeef. Kooku gëm na boppam, defar na boppam. Jigéen day defar boppam doog a mën a defare. Mbokk yi, mbir mi du ay tël-tëli rek ak jënd ak teg. Waaw, gadd parfum yaag cuuraay lu neex nga jënd, lu cher la ñuy jënd nag, drop bu rafet ñu jënd, waaye fuñ ko lale taxañ nañ ko. Bon ba ñëw jaarale ko ci fóot moo xam ne yow boo paree boo ko lalaatee da nga naan du bii, lijjanti wuñ loolu. Jasneer buñ sol tey bu subaa juug nañ ko, yaa ngi koy fekk ca couloir ya. Takkaay luñ takk dañ koy tasaare, benn banque tiroir ya ba ca desan ca armoire ya. Te bu la rombee sañ sa rek nga miir. Ñooñi nag ñoo tasee góor ñi nga xam ne ñoo jël seen bët yi ñàkk dammub gis, gis leen ci mbedd mi, meeb leen indi leen ci seen kër yi, ñu teg leen fitna. Mooy góor ñiy dund fitna, dañu filaale moo baaxul. Moo tax góor buy xool di takk soxna, soxna dafa nekk loo xamante ne bi lu mat a seet la, lu mat a jeex, ndax kat mooy texeeg góor ci àdduna. Gis nga góor gu am soxna su baax texe na ci àdduna te am yaakaar àllaaxira, ndax ci lu baax rek la ñu nekk. Te fi nga xamante ne roq bi nga xam ne ci ngay dundee, ci nga yaakaar bànneex, góor buy ñëw tëdd si day jeexal takk ci ndax coono, jël léppam jox la ne la liggéeyal, nga ñëwee ko loxoy kese. Baaraam buy dellu daa mer, loxo buy tëddaat dafay day maanaam xol bam dara du jóg. Lu tax? Mooy xol lim capturé moo ko neexul, moo tax dara marsul. Léegi yaa ngi ruusal rek mbëggeel gi, yaa ngi génn ndànk ndànk rek. Léegi nag ki génn ban teg ko ci bunt bi, la mu def ba génn moom ak jëkkëram rek ko xam. Mu baax lool nag ci biti, mën a defal lool ci biti, raw ci gaa yi yépp, waaye ndekete jëkkër ja moom bu guddi jotee xol baa ngay weñu, ma nga am lu ko métti lool. Te bu génnee ŋaang rek ñu njëkkantu ko. Maa ngi jéggulu. Kon mbokki soxna yi nga xam ne dañoo naqari kàddu, nee naa leen buñ doon def formation néegu sëy, li ñuy njëkke mooy jàngal leen naka la ñuy waxee. Wax daal mooy suñu problème. Wax am nañ problème bu wax, am nañ tamit problème mu ñàkk a man. Gis ngeen néegi sëy yi li ko tàngal, ñàkk a man ci la bokk de. Gis nga soo waree jël sa baaraami boroom kër sax di am noo koy bëseeg nooy bàyyi te xamoo ko, boo jëlee baaraam ba lem ko lem boo xam ne daa juuyu, waa léegi yooyu du mettee, day xëcc bosam na yow yaa ngi may gaañ. Moo tax loo gis lu nekk dañ koy jàng doog ko pratiquer. Ka ñëwoon xamul, waaye nangu te laajte de, te daa toogoon ci fu jigéen ñi di waxtaane. Ñu dugg ci wàllu massage, mooy benn affaire la boo xamante ne machine boobu soo diwee ma diw massage bi ba pare, moom ngay teg ci sëriñ bi. Waaye yooyu noonu ñuy pratiquer, buñ koy def dañoo war a waxtaan ak ki ñu koy defanteel, di kaf di ko ko won par benn. Boo paree doo ko def ci la ngay jublu, bu ko defee yaramam ak xolam capturé na ko bu yàgg, da koy ñeme. Kon mbokki jullit yooyu noonu, bul seen dara rus koo laajte, laaj teel. Gis nga ki bëgg a xam diineem sax bu laajul du xam, ndax am na ñu ko gën a xam ñoo xam ne ñoo ko mën a leeral lan mooy diineem. La ngay fëkk di def rek loola mënu laa won fi nga jëm. Il faut nga laaj, ndax dafa am ñu la fi jiitu, ña la fi jiitu ñoo la mën a won yoon wii ngay jaar, ndax ñoom jaar nañ ci ba pare. Kon ndax duñu seet ba xam suñuy wareef mi ngi dox, ñu nit laxasuwuñ sentiment ba. Waa góor googu nag bu taseeg jigéen joo xam ne dafa set wicc, yaramam bu duggee ci salle de bain bi ba génn, yëkkati loxoom taf ci buntu salle de bain bi, am na nu muy def gémmiñam, benn genre wax la bu sëñ bi ne wëlbet day fëkk ñaari njegenaay bokk ko, doog koo mën a xool dës nu ci. Ndax lan? Lu dul loolu yaram wépp koy fekki. Njegenaay daa am liggéey ci lal de. Waxuma njegenaay yi nga xamante ne bi da ngay ñëw ci lal fekk njegenaay lu jeex tàkk tuut ba mel na lu gone di foye, bopp doomu tubaab sax moo koy ëpp. Te moo ne njegenaay noonu la amee liggéey nag ci kaw lal bi. Te Am na jigéen ñoo xam ne fonkuñu ko, xalaatuñ ko jëndal seen borom kër yi, kon dañ naan kon ñu dee. Moo ne loolu bokk na ci liggéeyu jigéen ak filingi soxna. Lépp lu jëm ci lal bi rek yow ci sa liggéey la bokk, waaye lépp lu jëm ci kër gi ak ci njaboot gi ci sa liggéey la bokk. Yow góor ñi baree ngi wër neex-neex boobu ñuy dégg. Takk nañ benn, amuñu ko, ñu takk ñaar, amuñu ko, ñu takk ñett, amuñu ko, léegi benn leen dese ñuy wër naan man lii su ma ko tëjee nii man est-ce que dina baax ci man. Am na ñu tëj ñoo xam ne dañoo échec, ñu ngi xool ba xam kan la ñuy sar sa tàttax mën ko génne dugal keneen. Ñooñu fu ñu dégg wax ju neex ak luñ baax baax deen ko déglu. Da ngay dégg ko naan si man sama soxna si daal dafay nekk vocal yi, dama koy wax sax naan ko nangam. Da ngay gis kooku kiñ dul vocal dend ak moom, da nga koy gis ci saa si ndeysaan mu daal di ànd ak tekk joo xam ne da ngay yëg ne loolu yi muy yëg su moroomu góoram mi wax moom moom lay wër te amu ko. Est-ce que ñoo ngi koy def? Yow mbokk mi déglu, mbokk yi ñu ñëw ci tey ngay wax war a ñaan sëriñ bi. Allo, ñaari téléphone a ngi nii. Salaamaaleykum. Ne maaleykum salaam. Macha allah, na nga def, yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Xam nga commencé nga mu ne yow laajoo ko bi mu xëyeeg léegi ci lan la ne, ba lépp jàmm, maa ngi lay ñaanal Yàlla dolli la wér, ubbil la say bunti xéewal te nangul la sa jaamu Yàlla ak say jéego. Di ko ñaanal, di ko yëgal ne li ngay def dafa metti, bàyyi nga ma fi waaye maa ngi lay ñaanal, ndax man lu ma am ci kër gi ba man fee toog di ko liggéey yaa ko fi indi ginnaaw bu ñu ko Yàlla boole. Nga war koo préparer nag. Ki ñëw jox la génn dem, bu dikkee dafa bëgg am lu mu fi fekk, waaye mu ñëw nga daal di commencer, waaye yow la ma la waxoon démb nag, waaye yow déglu leen mbir mi, la ma la waxoon démb nag nga ne woon dinaa la ko dugal boobu ba léegi maa ngi lay xaar nangam nangam. Gis nga soo ko waxee góor gu am ful la day raccrocher téléphone bi. Mooy nopp yi nga xam ne am na soxna yoo xam seen nopp yee dem, seen borom kër amatuñ ci noppi dégg lu neex. Lu tax? Mooy karaji téléphone yi. Lu leen ko may mooy ñàkk a mën a wax. Te see góor goo xamante ne moom kenn du ko rey, bu ne karaj téléphone du déglu sax wax ja, da ngay dem ba say wax sax du ko jox fulla. Jigéen ñu bari ñàkk nañ kaddu ci seen kanamu borom kër yi. Lu tax? Mooy ñàkk a wax lu neex. Xam nga dafa neex nit xëyee ci yow dem ca palaasam woola di la wax ne maa ngi ci pa wala noo leen def naka xale yi, nga tuddal ko lenn ci li nga doon dund démb ci moom, tegal ko ca ñaan. Ab jullit dafa soxla ku koy ñaanal. Loola loo ca teg rek téléphone ba day am sens, duutu ko du rëccuwu ko. Waaye ngalla bu ko limal li nga xam ne mooy problème yi, bàyyi ko. Amal sa jour yoo xam ne ci ngay toog ngeen di waxtaan, ngay kafaale di sànni. Gis nga problème kër ku ko paqueté di jàkkaarloo góor di ko ko jox, boo muy tuul yow sa sentiment yëpp ay wadd. Problème kër da ngay sànni, da ngay gis ne tey jii moom sëriñ bi neex na lool, waxtaan wi neex na lool, xol bi sedd na guy, nga sànni benn. Da koy attan, ndax li nga ko jox ci mbégte ci sa jëmm ji, liggéey ko ci mu bég ci yow, il faut mu mën a téye loolu. Noonu la ñuy sànni ay briques yi nga xam ne moom la ñuy dund, nga xam ne dafa métti. Waaye ñëw jàkkaarloo moom di wax mel na kuy tari, boo paree ñokket jug lay def, wàññi sa mbëggeel, bu la yóbbuwul ba ca bunt ba mu teg la fa, dina la ko jegeel. Kon ñu baree baree bari ñàkk a mën a wax dal na leen, ñàkk a xam nu ñuy defee, ñàkk a mën a bégal seen jëkkër yi, xamuñu fu ñu koy commencé, ñàkk a xam liñ bëgg. Nit a ngi sëy ak nit 20 at xamul borom këram, ndax ñàkk koo jàng. Moo tax ñàkk xam nu ñuy sëy dafa metti. Nit kooku di dundal loolu souffrance boobu nga koy dundal góor. Yow gisul la sa sañ sa mën a rafet ci moom, gisul la sam néeg set ba mu mën caa toog, xet gaa ngi lay rey. Boo ko jegee mu ne tey lay dee. Sa wax yi neexul, sa tegi neexul, sa dara lu mën a supporter amul. Muy muñ rek ndeysaan, doon góoru muñ kat nag. Lu tax? Mooy ragal Yàlla ga, ndax nit ki dama ko war a suturaal, waaye fekk na yaa ngi koy rey. Jigéen bu mënta xam yooyu piège, góor gu ko yor sonn nga. Góor ñu bari fi ne boo leen gisee doo leen xàmmee. Lu tax? Mooy la war a dugg ci seen yaram wii fees ko ba feddali ko, jigéen ñooñu lañ yorul.
Ku ca ñëw yaa nga yëla bu lal mbaa ngay taal cuuraay. Nañ leen génne caméra surveillance, am na fi de, te danga ko daa bañ kat. Bu ko kooko deful sax nga di ko yuuxu. Waaye tey yaay yëlëb, yaay def pat ngay def, ndax am na lu fees ci sa xol te boo deful noonu doo ko am. Am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen bëlëfe, ñooy yilif seen jëkkër yi, pat la ñuy def. Te nag bu leen defee ne foofa doom ju baax du fa am. Bu boroom kër ba bégee ci moom lam koy defal mu yéene ko ko, doom ja dara du ci sikk. Bu kenn jaawale sëyal fañ la nobe. Gis nga nit ki lenn lu mu def lu nekk rek ci nafsiyee boppam la. Kon nañ leen sëy te bàyyi caaxaan. Jëkkër ji nga xam ne amul lal bu neex, du lekk lu neex, du naan lu sedd, du dégg wax ju neex, doo ko jege mukk ba mu yàkkamti. Mbokk yi bu ñëwee kebale ñaari tànkam bokk njege naa la wéttalikoo ko. Booy wax da ngay mel na kuy tari ba bët set, te la ngay wax dara neexu ko ca, bokkul ak lam bëggoon ci xolam, mënu ko am. Mu xëyaat teguwaat ci yoon yi, fasaad yéene nekk ci liggéey bi, kooku la muy am du bari ndax xol baa neexul. Muy xalaat nan lay dellusee ci kook yi. Mbokk yi ak a bari, nañ leen xool suñu wareef ñi di ko def te Yàlla tax. Bu fekkee xamuñu ñu dem jàngi. Moo tax formation yi suñu doom yi ñu am dañ leen a war a jëlal formation lan mooy sëy. Mbokk yi di leen waxal naan la bis boo xamante ne tey jii sa jëkkër tey lay ñëw, commencé ca néeg ba nañ koy bale, commencé nañ koy menacé, commencé nañuy def lal ba, commencé nañ war a parfum matelas bi ci boppam, commencé ban drop mooy jiitu, commencé bi ciy topp, commencé njegenaay yi lañ ci war a sol, ñaata mbubb lay sol, yooyu yëpp am na fan lañ koy teg. Te tegiinu njegenaay sax piège la. Nit ki bu la neexee am na nooy def yow, njegenaay yi du toog benn place. Yooyu question la yoo xam ne xam nga lu koy indi mooy foofu, mooy wax ji mooy njëkk, ndax dañuy ñëw waaw tey moom lu tax nga féetale ko fii, nga ne ko loolu samay feeling la, dangaa xam lu ma nar, wax ja jub na, te loolu nga ko tontu la ca topp lay seet, duutu waxati leneen de, pare na ca, moom luy naqari du ko fi indi. Yëf yi dikk na, kooku xam na fi mu bëgg a jëm, xam na li muy wax, xam na ki muy waxal. Waaye commencé ñu wax rek nga daal di tontu bu tàng, wala sax yow njege naa ku ko jël far boo ci tegee sa bopp bi mu dugg ca biir. Am na góor ñu nelawul nelaw yu neex, boole ñàkk a mën a wax, ñàkki njegenaay, ñàkk a mën a lalub lal, ñàkk xeeñ lu neex, coy ak a métti. Am na góor ñu koy dund. Mbokki soxna yi, ñu xoolaat suñu bopp ba xam ñoo ngi seral xoli borom kër yi, ndax ñoo ngi leen di wax lu neex, ndax ñi ngi def suñu parole, suñu bifi bopp. Kon nañ leen xoolaat li nga xam ne moom la ñuy dund, ñu bokk toog waxtaan. Bu dee góor gi nga xam ne moom laa génn nii, muy ki nga xam ne loo def mu mer, kooku woo ko ci communication mu bañ laa wuyu, nga woo ko ci waxtaan mu bañ laa wuyu. Boo nekkee gor doo ko génne, da ngay muñ. Muñ googi nag moom la ñu bari yorul, dañ koo attanul, bëgg nañ ko sax, buñ gisee ku ko def dañ koy ñee, mais seeni xol moo ko attanul. Lii mooy li ñu jaaxal ci jamono ji. Koo gis ma ngay jàmbat, koo gis ma nga ak problème. Góor ñi tamit nu mu leen neexee rek dëngale ko noona. Lu tax? Mooy yow lu metti loolu mu daa dund ci yow, daa gis ku koy defal lu neex. Góor moom fii ak ma nga koy gis ca keppaar googee mënoo ko faa jëlee, même bu ñëwee ci yow xol ba fa la koy déposé, yaramu kese la lay indil. Des nu di la xool rek, dara du mars, yaay yëngal, yaay bàyyi, yaay wax, yaay joow, yaay uuf, yaay teg. Góor goo xam ne amul sentiment ci yow, ak a naqaree bégal, ak a naqaree jot boppam. Jigéen ja dina kursu fu ne ba sonn, waaye dara dootu jóg, te yaa ko liggéeyoon comme ni ko góor gi liggéeyee ci jigéen jee. Kon damay toog naan man yëgatuma sax bànneexu sëy. Dem ba yow bu la sa borom kër tim doo yëg bànneex bi. Ndeysaan, am na yoo xamante ne dañ lay laaj loolu li koy waral. Am na liquide buy jógee ci jigéen wàcc ci suufam, loolu ñu bari amuñu ko. Ndax lan? Xam nga loolu fan lay jógee? Xol bu neex moo koy génnee.
Loolee gi na moom la jigéen, moom la góor gi soxla, moom moo koy won li mu bëgg. Loola bu ko jigéen amul foofu lan lay yëg? Day metti lool sax. Noonee tamit la ko góor gi amee. Mën ngaa jàpp xolu borom kër wax ko baat bu naqari boo xam ne daraam duutu dox. Loo ca bëggoon tey ak yaa ay ak lépp dara doxatul ndax yaa ko arrêté. Wax bal la de, te saa boo ko tiree bu baaxee nga am lu la neex, bu bonee nga am lu la naqari. Am na góor ñoo xam ne waxa leen rey te deewuñu, ñu ngi ci seen néegi di dox seeni soxla, yeggale seen ngëm ak seenu jaamu Yàlla, waaye metti na lool. Kon jigéen ñi nañ leen yëraat suñu bopp. Jàng paasewul, ndeysaan, jàng nuñ koy defee paasewul. Jigéen ñi, góor gi ñëw fekk jabaram mel na mu war a mel, dugg ca néeg ba mu kontaan, raxas tànk ya mu set, nga jox ko ndox moo xam ne amul arrière gu kaas ba kenn foyewu ko, ay doom naanuñu ci, xale yi yoruñu ko. Nga dugal mu dugg ci biir, nga génne sarbet bu set wicc ci jox ko. Yàlla boo féete nag tuuti nag ci ventilo bi muy féex ak fa mu jógee ak la mu daj ak la ne ca bopp ba, nga nekk ci suuf di ko wax lu sedd guy luy dugg ci xolam, di ko dig, muy xool ci jëmm ji di ko séen, xam ne lii kat maa ko moom, naa jóg nag, lépp lu ma naqari woon kat mi ngi dañ, ndax ñi ngi may dee, te liñ may dee mi ngi may jege lool, te wan nañ ne ma yaa ko moom, fii loo fi waxul du fi am, lépp yow lay xaar. Kookaa ngay dund moom. Góor bu féexee nelaw, bu féexee boo geesoo fekk ko xaret na bu yàgg. Waaye góor gu féexul ak a mën a wëlbatiku lal bi naan kii kii day wëlbatiku rek, ndax xol bi mooy wëlbatiku di wëlbati cër yi. Boobu bàkkaar nag jigéen ju ko àttan jóg ci seetaat sa bopp, xam ne bis bu ñëw day dem, te góor ñi kenn du leen topp. Am na ci ñoo xam ne seen bànneexu bakkan lañu topp ci ñiñ ko sañ a wax, waaye am na jigéen ñoo xam ne dañoo topp seenu defe ne ñoom daal ñoom rekk la. Defe ne tamit yi leen di dimbali mooy seen sponsor yooyu. Dama leen di wax ay ñaar la. Dangay dem ci kër kenn doo nga yor kër ga yor boroom kër ba, lu mu ko wax lay wax, lu mu waxul waxu ko. Xam nga kooku daa aye ba pare yorub yokk. Ñaari façon yokk moo am. Kii yokk bay rey xar di ko misu di teg ci ëtt bi, teg yi seddam, kooku bokkul ak ki nga xam ne daa yokk li nga xam ne mooy tëj gémmiñu sëñ bi, loxo bi di dem ci moom moom kese, ñi ci des ñëpp mu interdit leen ko di ko jaayee. Kooku ku dëkk ak moom muñal, fexeel ba yow nga yor xolub muñ rek, sak ay dina ñëw. Ñaan Yàlla nag mu fekkee ko. Moo tax jeeg bu ayee ci kër, bu ñëpp dajee ci kër gi rek mu yenu booli yi mu jiitlante bégal, te xam ne loolu mooy sa victoire. Moo tax jeeg bu siis du ko man, jeeg bu gaaw a mer du ko man, jeeg bu bañuy nit du ko man. Jeeg dëgg kër gi day riir, muy teg bool yi të bàyyi, napp yi lale, raxasu yi di dàqe, kuddi yi kalang-kalangi, booli maccaat yi weccax ndi konte, ngay siggi di siggiwaat. Saa boo ne jàkk sa borom kër du bëgg lu dul xëcc la. A soxna yi aaye neex ci ay gu neex goo soppiwul dara, defoo ca benn politique, ñoddi woo ku la dimbali, jayoo sa bopp. Ñàkk man nag daa metti, foo jaar uti loola, ndax dangay bañ ko wax li nga nekke. Nañ leen dimbali góor ñi ñu dund lu neex. Jabar bu ñu koy wut dund bànneex a tax ñu di ko def. Dund leen bànneex bi ci néegi bis yaa ngi dem rek te duutu dellu si de. Ku ne ngi yuuxu samp sab loxo te naan sama jëkkër léegi mënatuma ci moom, mënatul ci man dara, léegi moom wax dëgg dafa xëy rek bàyyi ma. Seetal lan moo tax mu bàyyi la. Ana nan ngay bëgg nit ki ngeen am jàmm ba yàgg mu ñàkk jàmm? Doo seet loola, duñ ko seete noonu, dañuy ñëw di la ko question. Waaye yow lu ma la def? Déedéet, da ngay seeti loo ko daa defal mu daan ci am bànneex, nga indiwaat loolu. Même bu fekkee da ngay dem ci sa xarit sax mu jox la ko, demal uti ko ñëw def ko, du la wax jërëjëf de, ndax daa mer ba tey wàccegul. Waaye day am ñu yàkkamti nag, defe nañ ne benn bis bañ ko defee ci lañ leen war a fayee, résultat ba fa la war a feeñe. Déedéet. Est-ce que du bëgg la nga ko tegalee lépp nga di ko def di ko def di ko def ba xol ba di wàcc ndànk, te bu wàccee nga moom ko. Nañ leen bañ a yàkkamti. Sëy ku yàkkamti tamit bokkoo, ku mënta muñ bokkoo, ku doyluwul bokkoo de, ku xamul li ngay defit bokkoo. Waaye jàpp saal de bain góor ñi koo ci dugg ci néegam tey nga boo ne ëñ rido ba doyal, Te moo ne soxna yaa ngi set wecc ci bitti, defaru ba jekk dar ko. Ku ci dàqa wax na nga ne kii te defuñu dara. Lal ba muy tëdd sax ku dem bañ gëjee changé drop ba yàgg na. Njëgënaay yi ci néeg sëriñ bi sax bañ ko gëjee jënd daa yàgg. Ña ngi koy gengee. Jigéen ju baax ay ñëw ay defal la ko njëgënaayi conteneur yu mag yi, teg ci yu ndaw yi muy jëllaañoo, lal bi di bonde. Kooku góor goo ci tëral mu wax la sa prix. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.